Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak njëggal, di ko ñaan mu sëriñ suñu ayu bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ñu toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ilaa yawmi diin. Di dellu si jataay yi ñu amoon ci téere bi di risalati al imam Ibni Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullahu taala. Ñu taxawoon ci buntu bi mu duppee baabun fi lmasxi ala alxuffayn, baabun fi lmasxi ala alxuffayn, buntu bi di wax ci li ñu tuddee masaa ay dàll, masaa ay dàll. Mu bokk ci yërmaande Borom bi tabaraka wa taala ak woyofal yi nga xam ne dafa feeñ ci lu bare bare bari ci diine. Bu bokk ci masaayil yi nga xam ne ak woyofalam ak yërmande moom Borom bi tabaraka wa taala feeñ na ci bunt bi ñuy tuddee almasx ala alxuffayn. Gannaaw bi nga xamee ne romb nañ ak laab ci njàpp, jàngale naka lañuy jàppee, dina yell atte yi nga xam ne yenn saay njàpp loola, maanaam nit ki bu jàppee ba noppi ba raxas ay tànkam, yenn saay muy sol ay dàll wala luy jël palaasu dàll muy ay kawas, comme ni muy ñëwee insha allahu taala ci chartay masa. Bu defee bu fekkee njàppam loola dafa toj mu bëgg a jàppaat, ndax saa su ne rek dafa war a summi dàll ya raxasaat tànk yi, wala sharia may na ko mu masaa ci kaw ay dàllam? Ba tax na gannaaw kon bi ñu jàngale ak njàpp, yell na ñu xam masala mi ñu tuddee masala al xuffayn. Kon moo tax boroom téere bi buntal ko ci téere bi, indi ko fi. Alxuffayn mooy ñaari dàll, benn bi moom lañuy tuddee alxuf. Alxufu muy dàll yi nga xam ne nag dees na ko masaa, mooy lépp loo xam ne ni nit ki daf koy sol mu muur li ñuy tuddee alqadam, mooy tànkam ba si li ñuy tuddee ay dojor, muy cheville. Dafay muur tànk bi muy qadam ba si cheville, faw mu muur ko. Moo xam nag dallu der la, comme ni muy ñëwee, ndax lu ëpp ci ahadis yi ci loola la ñëw, wala lu dul der, même bu fekkoon yeneeni mbir lañ ko defaree ci lu dagan lu laab, waaye du der, waaye muur na tànk ba ci dojar yi, dafay jël attey xuf. Doonte ne lenn ci malike yi dañ naan masa deesu ko def lu dul ci dàll boo xam ne der la, wala lu ëpp ci dàll ya der la, ndax ahadis yi ñëw comme ni mu la ko waxee dafa ñëw ci loola. Lii di masa ay dàll nag, ay tegtalam ñëw na ci téere Borom bi tabaraka wa taala, kadalika ci ay ahadis yu bare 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 yoo xam ne boroom xam-xam yi àtte nañ ne mutawaatira la, maanaam bari na bariwaay boo xam ne kenn du si sikki sàkka, comme ni ko Ibnu Abdul Bar alxaafid waxee ci al Istidkaar, mu ne inna almasxa ala alxuffayn rawahu an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam naxwu 40 min alsaxaaba. Mu ne lii di masa ci ay dàll, ñi ko solo ci saxaaba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jege na 40, 40 ci saxaaba yi nettali nañ ko, jëlee ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bal alxasan albasri Rahimahullahu taala da daan wax ne, xam ne ci taabi'un ya la bokkoon, qad xaddathani 70 an asxaabi nnabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu qad masaxa ala alxuffayn. Saxaaba yi nettali nañ ma ñu toll ni 70 ci ñoom, maanaam 70 ci saxaaba yi nettali nañ ma jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne daan na masaa ay dàllam. Kon ahadis yu bare bare bari ñëw na ci loola. Bokk na ci ahadis yooyu xadisu Jarir ibn Abdillahi al-Bajali radiyallahu taala anhu, xadis boobee nga xam ne boroom juróom benn téere yi ñoom ñëpp solo nañ ko, al-Buxaari, Muslim ak Abu Dawud ak at-Tirmidi, an-Nasaa'i, Ibn Maaja, ñoom ñëpp dëppoo nañ solo ko, muy xadis bu wér. Moom Jarir mu ne raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam baala thumma tawaddaa wa masaxa ala xuffayhi. Ndax dafa masa jàpp moom Jarir daal di masa ci kaw ay dàllam. Ñu wax ko mu ne man day maa gis Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu tuur ndox, ba mu tuuree ndox ba noppi daal di jàpp. Bi mu jàppee ba yegsi ci ay tànkam daal di koy masa, summiwul dàll ya, da koo masa. Kazalik xadis al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu taala anhu, bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàpp, mu gaawantu bëgg koo summil dàll yi, ndax moom moo féete woon wàllu dàll yi. Mu jàpp ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu yegsee ci tànk yi dafay raxas tànk yi, mu bëgg koo summi, mu ne ko da'huma, bàyyil dàll yi bu ko summi, ndax ba ma koy sol dama ko sol ci ak laab, kon dama koy masa. Mu masa ci kaw dàll yi. Ak ahadis yu bare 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 bare, ba lii di masa ci ay dàll mujj nekk loo xam ne symbole la bu ñuy ràññi ahlu sunna wal jamaa, ba tax danga koy fekk ci téere pas-pas yi, xatta saara shi'aaran li ahli sunna wal jamaa. Yamatul ci téere fiq yi, waaye ci téere pas-pas yi dañuy tudd almasx ala alxuffayn. Ndax lan ñu koy tudd? Comme ni ko al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala di waxee, mu ne yadkurunahu fi kutub al-i'tiqaad li annahum ay ahlu sunna yuxaalifuuna fi dalika ba'da ahli al-bida' karrafida wa ba'd al-xawaarij alladina la yarawna jawaaz al-masx ala al-xuffayn. Lan moo tax boroom xam-xam yi ahli sunna yi di ko tudd même ci téere pas-pas yi nga ko fay fekk, waxuma la téere fiq yi, ndax ñoom ahlu sunna wal jamaa dañ see wuuteeg ñenn ñi ci kuréel bidaa yi comme rafida yi, ñu chiit yi, am dañuy weddi loola ne kenn du masaa ci ay dàll. Kadalika ñenn ñi ci xawaarij yi, ñenn ñi ci xawaarij yi dañuy weddi loola ne nit ki du dagan muy masaa ci ay dàllam, la ko war mooy mu raxas ay tànkam buy jàpp, du masaa. Loolu dafa wuuteeg ijmaa, maanaam consensus u ahlu sunna wal jamaa, comme ni ko Ibnul Mundir rahimahullahu taala tuxalee jële ci Ibn al Mubarak, Abdullah ibn al Mubarak rahimahullahu taala, dafa wax ni laysa fi lmasxi ala alxuffayn ixtilaafun annahu jaiz. Lii di masa ay dàll amul benn wuute bu si am ci diggante ahlu sunna ne lu dagan la, lu ñu war a def la, bal sax nit ki daf ko war a def ngir wuute sax ahlul bida, ñi nga xam ne ñoom gisuñu loola, comme xawaari yi ñu ko waxee fi léegi ak ñi di arrafida di chiit yi. Kon ñu gis ne lu sax la ci diine. Bu dee ci wàllu alquran, boroom xam-xam yi dañ koy saxale ci alquran, ci laaya ja nga xam ne sax dafay digle njàpp. Laaya ji ñu fi jàngoon muy la ayatul maida, ya ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaa faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsaxu bi ru'usikum wa arjulikum, wamsaxu bi ru'usikum wa arjulikum. Yàlla subhanahu wa taala ne na ngeen masaa seen bopp. Boo ko jàngee wa arjulikum danga koo jar, Maanaam danga koo xafu, boo ko maasee ci suuf mooy ne tànk yi dañ koy masaa comme bopp. Waaye kañ? Boroom xam-xam yi ne loola ak junj la ne tànk yi bu fekkee dang see sol ay dàll danga koy masaa. Boo ko jàngee wamsaxu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn, nga nasbu ko, mooy danga ko atfu ci lañuy raxas. Faghsilu wujuhakum mansuub, ngeen raxas seen kanam ya, wa aydiyakum ila almarafiq, ci li ñuy raxas la bokk, nga atf sa tànk ya, wa arjulakum mu fekki lañuy raxas. Kon njàng mi mooy wuutale maanaam yi. Boo ko jàngee wa arjulakum, maanaam tànk yi bu fekkee solul ay dàll dees koy raxas. Ñi ko jàngee wa arjulikum, te qiraa la boo xam ne sab'iya la mutawatira, maanaam njàngin mu wér la, qiraat sab'a la bokk, njàngin mu wér la. Waaye boo ko jàngee noona na ko boroom xam-xam yi di firee mooy bu fekkee tànk ya dafa sol ay dàll, maanaam ay dàll da saa nekk, dees na ko masaa. Moo tax boroom xam yi naan ñëw na ci alxuraan, ci loola la ñuy sukkandiku. Kon daal ci gàttal ñu xam ne loo xam ne la ak wuute amu si ci alxuraan ak sunna ak ijmaa ahlu sunna wal jamaa, ijmaa ahlu sunna wal jamaa. Ba tax na boroom xam-xam yi bi ñu nee lu sax la, wutal nañ ko ay charte, ne charte yi ñoo ci war a daje ngir masaa googu daal di wér. Charte yooyu it yëpp ay tegtal dafa ñëw di ko tegtale. Boroom xam-xam yi tudd nañ ci ay charte yu bari, waaye dinañ yem rek ci juróom-ñaari charte yoo xam ne ay tegtal yu leer ñëw na ne charte yi bu ci dajewul masaa ga du wér, amoo droit masaa te charte yi dajewu ci. Ba sa jiitu, an yakuna alxuffu saatiran lil qadami maa al ka'bayn, faw daldi muur la lañu farataaloon ne danga ko war a raxas, te muy tànk bi ba ci cheville, di commencé ci waaraami tànk yi ba ci dojor yi, faw dàll bi muur loola ba loola du feeñ. Bu fekkee ne yeggul foofa, muurul lool lépp, amoo droit di masa, danga koy summi raxas ko. Loolu mooy charte bu njëkk bi. Ñaareeli charte bi, an yakuna alxufu tahiran, maanaam dàll ya na nekk lu laab, kadalika nañ ko defaree ci lu laab, doon ay dàlli der la par exemple, da nekk der yi bàyyi ma yi nga xam ne dañuy lekk seeni ndawal, su mel ne deru xar wala deru bëy wala deru nag wala deru gëléem wala yu mel noona. Bu fekkee der la boo xam ne ci rab boo xam ne duñu lekk aw yàppam daganut, dàll ba du dagan, du dagan ñu koy sol, du dagan ñu ci masa, dàll ba laabul, ndax bu boobaa najis. Par exemple fekkoon dàll la boo xam ne dañ koo defaree deri jaan wala deri segg, loola laabul, wala deru mbaam xuux laabul, kenn waru koo sol, kenn waru di si masa. Waaw, kon du nekk sobe, du nekk loo xam ne laabul. Kon loolu mooy ñaareel charte bi. Ñetteel bi, an yalbasahu ala taharatin kaamila. Kañ lay dagan mu masa? Bu fekkee ne ba muy sol dàll yooya si njàpp gu mat sëkk la ko sole, dafa jàpp ba noppi, ba pare si njàpp li sol ay dàllam. Kooka moo am droit bu demee ba njàppam toj, buy jàppaat, bu yeggee ci tànk yi masaa ko. Mais bu fekkee ba muy sol dàll ya moom njàppam amul ak njàpp, da koo sol te ba mu koy sol jàppul woon. Wala comme li yenn borom xam di wax, nit koo xam ne ba muy jàpp dafa jàpp ba ci tànk yi, raxas ndijoor bi, ndijoor bi pare mu sol dàll, sol benn dàll bi, raxasaat beneen bi, càmmoñ bi, solaat beneen dàll bi. Kooku dañ ne solul dàll yi ci tahaara kaamila, Dafa war a xaar ba raxas tànk yi, ñaari tànk yi yépp, soo ko sol ay dàllam, kooka moo am droit bu bëggee masa masa. Romb nañ ko ci xadis bi ñu leen wax sànq, xadisul Mughira bi ko yenente bi soo salam ne da'huma fa inni adxaltuhuma tahiratayn. Bàyyi ko ndax bi bàyyil dàll yi bu ko summi, ndax bi ma koy sol dama ànd akuk laab, dama jàpp ba set soo koo sol. Nga déggee si ne bu fekkee ne kon ba mu koy sol àndul ak laab, kooko du masaa, buy jàppaat da koy summi. Loolu mooy ñetteeli charte bi. Ñeenteel bi, wa an takuna min taharatin maiya, na fekk ne ci laabu ndox lay masaa. Kii tiim du masaa, kii jàpp ba yegg ci ay tànkam moom lañu may mu masaa. Ki nga xam ne amul ndox mu mu jàppee wala mënta utiliser am ndox, nga xam ne dafay tiim, te niñ ko rombe woon ci buntu tiim, kooku du masaa ay dàll, kooku du masaa ay dàll. Loolu ñu tuddee tahaara maiya, muy ak njàpp. Juróomeel ba, an yakuna fi taharatin sughra, na fekk ne ci tojal gu ndaw gi la, laab gu ndaw gi la doon laab, muy ak njàpp. Ki sol ay dàllam ànd akuk janaaba war a sangu farata, kooku du masa, dafay summi dàll yi dem sangu ji, dafay summi dàll yi dem sangu ji. Kon charte la mu nekk ci laab gu ndaw gi te mooy njàpp. Juróom benneel ba, an yakuna al xuffu mubaaxan, dàll ba muy masaarit dafa nekk loo xam ne lu dagan la. Li bokkul ak charte ba la ñoo xam ne lu laab la. Fii lu dagan la, lan lay génne? Dàll boo xam ne dafa xaraam, ko mu sàcc ay dàll sol ko, wala mu siif ko comme ni ko fuqaha yi di waxee, wala ñenn ñi ne dàllu suwa, tissu boo xam ne suwa la, ñu defar si ay dàll wala ay kawas. Xam ngeen ne suwa dafa xaraam ci góor. Ah, bu solee loola kon laysa mubaaxan, lu laab la, bokkul ak charte bale, lu laab la waaye daganut mu koy sol, kon daganut mu si masa. Charte boobu la jumhur jublu an yakuna mubaaxan. Juróom-ñaareeli charte bi, an yakuna almasxu fi lmuddati alsharciya allati xaddaha alshar. Masaa bi na nekk ci durée bi ko sharia may mu masaa si. Bu durée boobu jeexee amatul droit di masaa, durée boobu bu jeexee amatul droit di masaa. Loola inda jumhuri ahlil ilm, donte ne malikiye yi ñoom dañ naan masa amul àpp. Wax la ci ngiru malikiye yi, donte ne imam Malik rahimahullahu taala jëlee nañ ci moom ñaari riwaaya, comme la Layth wax kadalik. Al Layth ibn Saad moom ak al imam Malik dañ daan wax naan yamsaxu ma badaala, day masa saa su ko soobee, amul àpp. Loola kadalik ci kiy tukki, loola ci imam Malik wax. Waaye bu fekkee almuqiim ki tukkiwul demul fenn, al imam Malik am na ñaari riwaaya yuñ jëlee ci moom. Benn bi yamsax min gayri tawqit, amul àpp, dafay masa. Beneen ba déedéet, dafay am àpp, donte ne sopp nañ ci moom comme ni ko Malik yi di waxee, ajjuma ju jot mu summi dàllam yi. Amul àpp, waaye ajjuma ju jot su maanaam semaine bu jot. Ñenn ñi ne ajjuma, ndax ajjuma dañoo sunnaal ci moom mu sangu farata, kon faaw mu summi ko. Waaye loolu nee naa la dafa wuuteeg aljumhur. Aljumhur mooy lu ëpp ci borom xam-xam yi dañ naan la masa dafa am àpp, te loolu ci xadis yu wér comme xadis Ali radiyallahu taala anhu, nga xam ne mi ngi ci saxiixi Muslim, mu jëlee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Ali ibn Abi Talib ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam Jacala thalathata ayaamin wa layaaliyahunna lil musaafir wa yawman wa layla lil muqiim, rawahu Muslim. Ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 3 fan ak i guddeem la àppaloon kii tukki, ki nekk ci yoonu tukki sol ay dàllam, 3 fan lañ ko may ak i guddeem, saa su ne mën na di masa. Ki tukkiwul demul fenn, yawm wa layla, muy 24 heures, benn bis ak guddeem, muy 24 heures lañ ko may, saa su jàppee mu masa. Bu loola jeexee, bu 24 heures yi jeexee, da ko war a summi. Buy jàpp dafa war a raxas ay tànkam. Waaye kañ lay tàmbali, kañ lay tàmbalee wàññi? Moo xam 3 fan yi la ci ki tukki, wala yawm wa layla, bis ak guddeem ci ku tukkiwul. Mooy bu fekkee dafa jàpp ba sol ay dàllam, bu dee dafa jàpp ba sol ay dàllam, du commencé wàññi. Bu demee ba tojal, jàpp loolu toj na, fa lay tàmbalee. Buy jàppaat masa, buy jàppaat masa, buy jàppaat masa, ba waxtu wa mu tojaloon, bu na amee 24 heures ci ki tukkiwul wala 72 heures ci ki nga xam ne ci tukki la nekk. Waaw, kon loolu mooy arrajex ci masala mi ne des koy àppal. Kon bu fekkee àpp boobu da ko romb, bu fekkee àpp boobu da ko romb, charte booba xëtt na, amul droit di masa. Waaw, ba kon juróom-ñaari charte yi mooy li gën a siiw ci waxi boroom xam-xam yi. Léegi nag nañu xool li sunu boroom téere bi wax, muy Ibn Abi Zayd, fii ci bunt bi di baabun fi lmasx ala alxuffayn. Mu ne walahu an yamsaxa ala alxuffi fi lxadari walsafar. Moom jullit bi may nañ ko muy masaa ci kaw ay dàllam, moo xam fi lxadari la, ci ki teew tukkiwul demul fenn, wa safari, wala dafa nekk ci tukki. Maa lam yanzihuma, feek summiwu leen. Moo tax yéen borom xam di bool li ci charte yi, maanaam ki nga xam ne dafa jàpp sol ay dàllam mën na di masa, waaye saa su summee dàll ya, njàpp loola maanaam toj na. Bu dee daf say masaaroon, buy jàppaat day raxas ay tànkam. Maalam yanzihuma, bu ko summee rek njàpp loola yàqu na. Mu ne wa dhalika, loola nag, ida adxala fihima rijlayhi, bu fekkee ba muy dugal ñaari tànkam yooya ci dàll yi, baada an gasalahuma fi wuduin taxillu bihi salaa, na fekk ne ba muy dugal tànkam yooya ci dàll yi gannaaw ba mu raxasee ñaari tànk yi ci njàpp loo xam ne day daganal julli, njàpp loo xam ne mën na see julli, maanaam njàpp lu wér, muy njàpp ñi nga xam ne sharia jàngale na ko te nga mën see julli, nga jàpp ba set, raxas say tànk, sooga sol dàll yooya, kooku lañu may mu masaa buy jàppaat. Fa hada alladi, mu ne kii mooy ki nga xam ne ida axdatha, bu tojale, wa tawaddaa, muy jàppaat, masaxa alayhima, day masaa ci kaw dàll yooyu. Wa illa fala, budul kii, budul nii mu ko waxee, du masa. Maanaam bu fekkee charte bi da ko xët, kooka du masa, day summi ay dàllam dal di koy raxas. Mu daal tuxu nag ci sifatul masx, masx googa muy masaa gi naka lañ koy defee. Mu ne wa sifatul masxi, ni muy masaa ay dàllam, an yajcala yadahu lyumna min fawqi alxuffi, day jël loxo ndijooram teg ko ci kaw dàll bi, ci cat la, catu dàll bi, min tarafi al asaabici, maanaam ci cati waaraami tànkam. Bu jëlee loxo ndijooram bi teg ko ci kaw tànk bi, ci cati baaraam ya. Wa yaduhu lyusra min taxti dalika, mu jël loxo càmmoñ bi teg ci suuf, Jël loxo càmmoñ bi teg ci suuf. Thumma yadhabu bi yadayhi maasixan ila xaddi alkaabayni, mu daldi puus ay loxoom, daldi masaa ba ci dojor yi. Leer na wala faaw ñu pratiquer ko? Leer na de. Dafay jël loxo ndijoor bi teg ci kaw dàll bi, ci cati baaraam yi, loxo ndijoor bi, jël càmmoñ bi teg ci suuf, daldi masaa ba ci dojor bi. Leer na. Daldi koy masaa, waaye dinañ ñëw ci sifa bi ndax mooy sunna am déet. Waaw, maanaam kaw ak suuf, kaw ak suuf masaa ko ba ci dojor yi, loolu la bëgg a wax fi. Mu ne wa kadhalika yafalu bil yusra, noonu mu def tànku ndijoor bi, noonu lay def tànku càmmoñ bi. Wa yaj'al yadahu al yusra min fawqiha wal yumna min asfaliha. Bu dee tànk càmmoñ bi la, day jël loxo càmmoñ bi féetale ko kaw, loxo ndijoor bi féete suuf, maanaam contraire bële ci tànku càmmoñ bi. Mu ne wala yamsaxu ala tiinin fi asfali xuffihi. Bu fekkee suufu dàllam ya nag dafa taq ban, dafa am ban, du masa ban ba sa taq, aw rawthi dabbatin, wala ndéefu rabi, maanaam dafa dëgg am ndéef, du ko masa xatta yuzilahu, fekk dindiwu ko, na ko dindi ba mu set. Maanaam bu fekkee dàll yi dafa am ban, na dindi la sa taq ba mu set. Bu dee dafa taq leneen lu dul ban, comme mu dëgg ay ndéef wala li facile kii ak yooyu noonu, na ko dindi ba mu set. Bi masxin aw gaslin, moo xam ci masaa la koy dindee ba mu set wala mu raxas ko soog a masaa. Loolu la bëgg a wax fii. Mu ne waqiila, am na beneen sifa, nee na waxees na encore, yabda'u fi masxi asfalihi min alkaabayni. Buy tàmbalee masa, ci cheville lay tàmbalee jëm na le, ci suufu cheville lay tàmbalee, ila tarafil asaabii, jëm ci ceti baaraami tànkam, ceti baaraami tànkam. Lan moo tax ñii wax lii? Li alla yasila ila aqibi xuffihi shay'un min rutubati ma yamsaxu min xuffayhi. Ndax ñii li ñuy bañ, nee na yenn saay dara mën naa taq ci suufu tànk ba, nga yóbbaale ko ci kaw, taqal li féete kaw ci dàll yi. Nee nañ moo tax da ngay tàmbalee ci kaw, wàcc ci suuf, jëm ci cati baaraam ya, mel ni ku koy faxas. Waaw. Mu ne wa in kaana fi asfalihi tiinun, ba léegi mu ne bu fekkee suufus tànkam dafa am ban, dafa taq ban, fala yamsax xatta yuzilahu. Lii daanaka takraar la, du masaamuk feek dindiwu ko ba mu set, ndax li ñuy bañ nee na fekk sobe la, mu masaare ko wala mu taqal ko dàll bi wala aw yaramam. Ci gàttal, sifa bi mu fi nettali nii ci almasx, maanaam utiliser say ñaari loxo ci benn tànk bi, kaw ak suuf, maanaam nga masaa say tànk kaw ak suuf. Lii sunna mooy ne ci kaw kese la ñuy masaa. Fii daf lay wax li nga xam ne moom la ngir li wax ngir, te lii mu wax fii sax li ñu tuddee almashhur, li gën a siiw ci ngiru Malik mooy ne masa suufu tànk bi mustahab la, maanaam dañ koo sopp, bu masaa ci kaw rek doy na. Kon lii lu ñu sopp la ci ngiru Malik ci benn riwaay. Masa suufu tànk bi lu ñu maanaam lu ñu sopp kese la. Lii farata mooy kaw gi, kaw gi kese. Te masa li nga xam ne mooy kaw dàll bi kese saa ngay masa suuf, loolu moom mooy as sunna, loolu mooy as sunna, loolu mooy li sax ci sunna mboolem ahadith yi yu wér yi. Xadis yu bare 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 ñëw na ci sifatul masx, kaw gi kese la. Dinañ ci lim lenn ci xadis yooyu. Am na nag xadis bu ñëw di wax ne dañuy masa suufu tànk, xadisul Mughira kadalika Waddatu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa masaxa a'la alxuffi wa asfala. Mu ne indiloon naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am njàpp muy jàpp, ma koy sottil muy jàpp. Bi mu yeggee ci ay tànkam dafa masaa kaw dàll ba ak suuf, suuf dàll ba, kaw ak suuf la masaa ci dàll ya. Waaye xadis bi nga xam ne at-Tirmidi ak Ibnu Maaja solo nañ ko, xadis bi wérul, xadis bi wérul. Comme ni ko at-Tirmidi ci jëmmi boppam bi mu ko indee dafa wax ne sa'altu Aba Zur'ata wa Muhammadan, yani al-Bukhari, anhu, ay an hada al-hadith, fa qaala laysa bi saxiix. Ay imma yu mag yooyu di al-Bukhari ak Abu Zur'a ar-Razi, al-imam at-Tirmidhi nee na laaj naa leen ci xadis bi ñu ne wérul. Kadalika ñu bare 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 ci borom xam-xam yi wax ci ak ñàkk a wérum xadis bi wérut, ne dañuy masaa kaw ak suuf. Bokk na ci xadis yi wér yi wane sifatul mas, xadis Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu da daan wax naan law kaana addiinu birra'yi la kaana asfalu lxuffi awla bilmasxi min a'laa wa qad ra'aytu rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam yamsaxu zaahira xuffayhi. Zaahira la wax, zaahira xuffayhi kese. Ba li mu jiital mooy wane ne ci kaw kese la ñuy masaa. Mu ne bu fekkoon diine xel kese la, bu fekkoon diine xel la, maanaam ñu masaa suufus dàll moo gën a yell ñuy masaa ci kaw, ndax li féete suuf mooy dox di dëgg la muy dëgg, moom moo gën a yey ñu koy setal. Waaye diine du xel de, diine xool la ak liñ la digal nga jëfee ko nañ la ko digalee, te bu si jëfandikoo sam xel. Te nee na man maa gis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu masaa ci kaw kese, zahira xuffayhi. Xadis boobu Abu Dawud solo na ko ak yeneen ahadis yu bare bare bare, kadalikum xadis al-Mughira, xadis Umar, xadis yu bare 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 ñëw di wax ne kon ci kaw kese lañu war a masaa, duñu masaa suuf. Kon loolu moom mooy as sunna, loolu mooy as sunna. Waaye lii nga xam ne boroom téere bi di Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala wax na ko fii, daf lay nettali rek li nga xam ne mooy ngir gi. Waaye nee naa la sax même ci biir ngir gi ñoom wax nañ ne la lii mooy almashhur, ne masa gi ñuy masa ci suufus dàll bi sunna la, maanaam mustahab, mustahab duñu sopp la. Nit ki bu yemoon rek ci masa ci kaw dàll bi mooy li nga xam ne dëppoo na ak farata, am na masa. Ñu xam ne kon nit ki buy masa ci kaw kese lay masa. Sifa ba mu ko waxee nag ne da ngay teg sa loxo ndijoor ci kaw dàll bi, ci cati baaraam yi fii féete ci baaraam yi ci dàll bi, nga masa ba ci dojor yi. Moo xam sa ndijoor nga teg ci tànk ndijoor bi, càmmoñ bi nga teg ko ci tànk càmmoñ bi, masa ba ci dojor yi, baax na. Moo xam danga jël sa tànk càmmoñ bi, sa loxo càmmoñ bi téye sa tànk bi, fekkee jar naa téye, bu ko jarul nga bàyyi ko, nga teg sa loxo ndijoor daal di masa tànk ndijoor bi. Bu dee càmmoñ bi nga gën a jekkoo, masa càmmoñ bi, wala ndijoor bi nga ko masa, noo ko masa baax na. Waaye boroom xam-xam yi taamu nañ ci benn bu si ne, comme moo gën a yomb nga teg ko ci kaw dàll yi wala luy remplacer dàll, ndax junjoon nañ sànq ne boroom xam bi wuute nañ ci ndax dàll kese la ñu masa, ndax dàll der kese la ñu masa. Li gën a wér mooy ne moo xam dàll der la wala dàll yu dul der, li ci am solo mooy na muur lañu waroon a raxas ci ak njàpp, muy tànk bi ba ci dojer yi ba ci cheville, wala sax ay kawas, comme ni ko yenn ahadis yi indi ak yenn aathaar yi ñu tuddee aljawrabayn, aljawrabayn. Yeneen ahadis yi indi li ñu tuddee at tasaaxiin, boroom xam firee ko kullu ma yusaxinu al qadam, lépp loo xam ne boo ko solee ci sa tànk bi, sa tànk bi day ñaq, maanaam du gis ngelaw, loolu mën nga see masa. Kon moo xam dàll la wala kawas la, lépp luy muur barab booba mën nañ koo masa ci charte ya ñu limoon ne moo war a daje ci ak masa.
Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.